Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dal leen ak jàmm seen chaîne bu baax bii ñuy wax Baol Com, pour avoir une bonne communication, dit tout simplement Baol Com. Donc yow mi abonné gul nga daw gaa abonné, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo raw la ci li nga xam ne moom la ñuy def. Di lancer un appel, un cri de cœur jeunesse su Diourbel yëpp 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 yëpp. Muy récemment dimanche bi passé le 7 lañ inauguré li nga xamante ne moom moo di stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Sonacos dëkk fa football niil fa jamono football fa ci dimanche bi am fa victoire. Mu nekk stade boo xam ne képp koy Diourbel loi te bëgg sport, bëgg sa dëkk Diourbel dox, bi nga gisee stade bi ci defar bi ñu ko defaraat, kontaan nga, sa xol sedd na. Ñun ñëpp nag. Mais dafa am lu ëpp solo loolu, mooy naka lañ koy téewee, naka lañ koy sàmmee, naka la ñuy def ba moomeel gi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, que ça soit muy mbiru làmb bi, que ça soit muy footballeur bi, que ça soit muy artiste rappeur bi, que ça soit muy comédien bi, que ça soit muy maire bi jaay caaf, que ça soit muy kiy jaay fataaya, kiy jaay crème, ñun ñoo bokk stade Ely Manel Fall. Stade Ely Manel Fall boobu ñu bokk nag, nañu fexe ba nañ ko sàmm ba du yàqu. Nañ ko fexe ba lu fa mënti xew, muy làmb, que muy football, que muy concert, ñu fexe ba bu ñu yéeg, bu ñu damm dara, bu ñu fa yàq loo xamante ne nii ëllëg bu stade bi yàqoo, ñun ñooy toogaat di wax nañu defaral stade, nañu defaral stade. Parce que toog nañ fi dund récemment ay at yoo xamante ne amuñu nawetaan. Lan moo ko waral? Stade bu yàqu, suñu zakk yi, suñu frères yi di fa blessé, blessure yoo xamante ne nii dina tax ñu bàyyi làmb wala ñu bàyyi football ba faaw. Artiste bu mag ñu watul Diourbel ndax amatuñ fu ñu tëggee woon ay concert. Donc kon bu amee stade bu mel ni, ñu defar ko ba mu jekk, defar ko ba mu mucc ayib. Kon ngir Yàlla li laay warasul, ñun Diourbel waay nañ ko fongal suñu bopp. Kenn ku ci nekk na ko def comme sa kër, def ko comme sa biir nekk. Bul bëgg mu yàqu, bul bëgg mu taq, bul bëgg mu tilim. Ngir Yàlla defaral nañ ñu, kon nañ ko sàmm, nañ ko téye. May lancer un appel solennel aussi monsieur le préfet Abdou Khadir Diop ak le président du conseil départemental, parce que conseil départemental moom moo yor li nga xam ne moom moo di stade. Di lancer un appel aussi monsieur le gouverneur, monsieur Ibrahima Fall, que ni nañ xool naka la ñuy sàmmee stade bi ba stade bi du yàqu, ndax bu yàqu ñun ñëpp ñooy perte. Sax dal nañu dalaat ñu, du benn yoon dong lañu dal de, dal nañu dalaat ñu stade yoo xam ne baaxul. Kon bu ñu amee stade bu mel nii, bu rafetee nii, nañ ko sàmmal suñu bopp. Kenn ku ci nekk, nekkal ki nga xam ne yaa koy setal, nekkal ki nga xam ne yaa koy nettoyer, nekkal ki nga xamante ne nii yaay tax stade bi dund ay at yi at yu bëri. Mbokk yi, ñun ndaw ñi ñu gën a sàmmal stade Ely Manel Fall, bu ko kenn ji ma yàq. Loo fa xoos mu ndaw ndaw nga jàpp ne yàqu ko, boo xoosee tey, ëllëg sa morom xoos, ginnaaw suba keneen xoos, bu yàqoo peinture bi yëpp xoos. Kon ku ci nekk rek da jàpp ne bu yàqoo yow la yàqul, kon bu jagee yow la jagal, kon yow defaral ko sa bopp. Stade Ely Manel Fall yow yaa ko moom, yow mbëru làmb bi yaa ko moom, yow footballeur bi yaa ko moom, yow artiste bi yaa ko moom, yow supporter bi yaa ko moom. Kon ngir Yàlla buñ fa yàq dara, stade bi nañu ko sàmm, ndax bu ñu ko sàmmee mooy li ñuy jural njariñ, te mooy li tax duñ jooyate ay infrastructure yu mel noonu. Taxaate aussi tamit état bi heure bu amatee ay projet ci yenn dëkk yi ne ah Diourbel kat lépp lu leen defaral dañ ko sàmm, kon nañ fa yóbbul ndax xam nañ ne dinañ ñu ko sàmmal.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.